Cheikh, xibaar yi dañ koy tënk fële ca Louga ak àtte sage-femme yi ñu tudd ci mbirum Astou Sokhna, waaye mu mel ni yëf yi dafa ànd ak tekk ak dal.
Waaw, am na ñu si dox tànku jàmm. Sage-femme yooyu nga xam ne ni dañu leen a accusé négligence ak non assistance personne en danger, ñoom dinañu jàkkaarloo ko tey jii ci suba juge bi foofu ca Louga. Comme ni nga ko waxee nag, médiation xalifa omarien bi jaar fa ba tax na famille bi lépp lu ñu jàppaloon sage-femme yooyu teg nañu ko ci suuf. Ñu wax ci accident bu doy waar bi am ci diggante Nduxura ak Benteñe. Bilan bi nag tar na lool, ndaxte ñeenti nit ñàkk nañ ci seen i bakkan ak ñeent yu am ay blessé yu graaw. Chauffeur camion frigorifique moom moo mbëkk benn oto bu sept places. Témoin nag dañu jàpp ni chauffeur bi dafa mandi woon, moom moo tax mu def jéye ju doy waar jooju. Victime yi nag ñu ci ëpp ña nga dëkk ca village bu Benteñe. Ñu wax ci coowal 2 milliards yi nga xamee ni ki ko seq mooy Samuel Sarr ak Cheikh Amar. Procureur nag dafa laaj inculpation Cheikh Amar. Fi mu nekk nii nag, juge deuxième cabinet Mamadou Seck daal moom moo ci des. Ñi ngi ko bëgg a toppee tentative d'extorsion de fonds, faux et usage de faux ak privé, dénonciation calomnieuse. Ci wàllu tàggat yaram, Ligue européenne des champions, demi-finale aller ca Etihad Stadium démb, Manchester City dalal Real Madrid, daan ko 4 bal ci 3. Real Madrid nag, Karim Benzema moom moo fa doublé fële ca Manchester United. Gabriel Jesus, Kevin De Bruyne ak Bernardo Silva bokk nañu ci buteurs yi. Ñu jeexale ko ci wàllub NBA ak action bu doy waar bi ngeen di gis muy Ja Morant démb ci maanaam play off yi ci diggante Memphis ak Minnesota. Moom moo dënk dënk bu doy waar, te moom lu tuuti la mu lii daal action ma moo nekk action de la nuit daal démb foofu ca États-Unis, Ja Morant. Te ci play-off yooyu nag, sunu compatriote bi di Gorgui Sy Dieng di évoluer ca Atlanta, ñoom éliminé nañ leen ci play-off yi démb ci seen diggante ak Miami la woon, ñu daan leen 4-1 match. Mu mel ni Gorgui Sy Dieng mi ngi vacances léegi, ñu gis ko fii ci Ndakaaru.
Incha Allah, Chérif Dia, mën nga am yaakaar dem ci basket bi, comme ki def dënk bi ab ndaama la te ngaa làmb foofu, defe naa moo gën ay judo, football. Merci. Dañuy jàll ci xibaaru biti réew yi ak Ibou Diouf, doo tontu de. Ibou, dañuy dem fële ca bande Gaza. Bande Gaza bi, ay frappe, maanaam sox yu bàyyeeko ci armée bu Israël moo tax ba juróom-ñeenti nit faatu ci, bokk na ci ay soldats syriens.
Waaw soxna Naata, muy xibaar boo xamante ne mu ngi bàyyi ko foofu ni nga ko waxee rek, foofee ca wetu Damas. Yokku na nag, ndax ci suba teel ñu ngi ñu doon wax ñeenti soldat, waaye jamono ji yokku na ba ci juróom-ñeent. Loolu nag ab source militaire moo ko fësal gannaaw cong bi nga xamante ne mu ngi bàyyeekoo fi nga xamante ne mooy soldat israélien yi dal ci doomu Syrie yooyu. Ñoom nag nee nañ bëriwul sax li nga xamante ne moom waa Syrie ñi nañ ñaawlu li ni mel, waaye nag jamono ji moom jot na rek ñu taxaw ngir fexe ba li ni mel moom bañ fa amati. Ñu dem ba ca diwaanu Russie, foofe nag lu aju ci wàllu gaz, jamono ji boo moyul dinañ ko sentir fu bëri ci àdduna bi. Li ko waral nag, waa Gazprom di kër liggéeykaay boobu nga xamante ne xam nañ ko bu baax a baax ndax taxawaayam ci wàllu séddale gaz beeg jaay, moom nag jamono ji nee na dakkal na jëflanteem digganteem ak Bulgarie ak ki Pologne. Loolu nag ñu ne rek gannaaw ñu seetlu ne li mu leen waxoon rek ngir ñu koy sàmm wala di ko saytoo, ñoom jëfewuñu ko, ba tax rek jamono ji nee nañ jëflante moom dañ fas yéene rek dakkal ko ba jëmmi jamono. Ci jamono jooje nag, soxna Naata, ca États-Unis moom kii di Kamala Harris, moom nag di vice présidente réew ma, moom nag dafa amee doomu jàngoro ji di Covid 19. Démb daal ci talaata ji lañ ko xamle. Moom nag nee nañ doonte terewu ko def ay activité am, waaye nag dañ ko ñaan rek mu toog ci këram, xaarandi rek ay fan laata muy mën a duggaat ci biir askan wi. Moom nag bokk na ci ñi nga xamante ne rek jamono ji nee nañ soo moyul sax dina laale wala sax doomu jàngoro joojee dina laal ki nga xamante ne mooy Joe Biden di seen njiitu réew, ndaxte kii di Kamala Harris Kamala Harris moo nekkoon ak moom ci fan yi ñu génn. Ca Ukraine, ñu ne yëkkatiwaat kàddu yoo xamante ne rek wala sax taxawaay bu yees boo xam ne mbootaay ndaw xeet yi amal nañ ko. Li ñu bëgg rek mooy lépp lu aju ci wàllu veto, maanaam bu ñu taxawalee benn dogal rek, ñu tànn ay réew yoo xamante ne bu leen neexee ñu ne duñ ko jëfee. Nee na nag loolu jot nañu saytuwaat ko ci question yoo xamante ne dafa lamal àdduna bi njëriñ. Loole nag yëkkati woon nag ginnaaw 2 at yu ñu génne, dañ ko fësalaat rek ci guerre Ukraine bi. Bu ko defee, lépp lu aju ci xibaar boo xam ne dañu jàpp ne mën na soxal àdduna wërngal këpp, ñu xool nees ci taxawee. Ci wàllu politique moom, ca diwaan sa wala sax ca réewu Tunisie, foofee nag ab kuréel bu yees boo xamante ne rek ñi nga xamante ne parti yi féete ci kuje gi noo ko amal. Ñoom nag di duppee seen bopp Front de Salut National. Ñoom li ñu bëgg rek mooy jële fa président bi di Kais Saied. Ñoom nag booloo nañ rek ngir li nga xamante ne mu aju ci wàllu politique wala ëllëgu réew ma, ñu dugal ci seen loxo bu baax a baax. Ki taxawal li ni mel nag wala sax xamle xibaar bi di Ahmed Naïm Chebi, bokk rek ci ñi nga xamante ne jamono ak léegi mu ngi doon jàmmaarloog ak Ben Ali. Ca République démocratique du Congo moom, foofee xibaar bu neex lañ fa mën a nemmeeku ngir fonctionnaire yi, ndax yokkal nañ leen seen payoor. Ñu ne nag 100 boo jël, daanaka yokk nañ ci 30 dërëm. Loolu nag bokk ci li nga xamante ne rek dañ koy neexal liggéeykat yooyu ngir fitna wala xiiroo ngaay yi ñuy nemeeku ci wàllu jëflante yi, ñu mën ko wàññi bu baax a baax. Ab négociation la woon nag boobaak léegi intersyndical bi, waaye loole nag dafa mel ni jot na antu. Soxna naata, ñu jeexale ko ca réewu Mali, digganteem ak bu France. Ñoom nag jamono ji jaflante bi gën naa métti, ndax ñoom waa Mali dañu jàpp ne rek waa France dañ leen doon spionné. Li ko fësal rek mooy ay drone yoo xam ne dañ leen nemmeeku ci yenn bërëb yoo xam ne rek dañu jàpp ne foofu moom secret moo fa war a fës, te ñu teewoon fa. Ba tax na jamono ji moom ñaawlu nañ taxawaay bi nga xam ne réew France am na ko, te ba moyul mën na am yeneen njeexital ci seeni jëflante. Soxna naata.
Jërëjëf Ibou Diouf ci leeral yi. Ba ci kanam tuuti incha Allah. Léegi léegi dañuy dalal Oumy Samb ci météo bi.